Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaare baax a baax, waaye di jiital ci nuyu bi ziar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ni ñu ko àndee woon si bëccëg rek, ñu ngi si bisu xasida bi nga xamante ne moom la waa Touba Fatick di amal, muy bis boo xamante ne képp ko teew rek soo ba léegi da nga xam ne bis boo xamante ne bis bu fonk la. Waaye ku wax bis nag xam ne maanaam guddi gi tamit lu ci am solo la. Ku wax bis nag xam ne organisation bi moom am na ci solo lool. Ñu taxawal sëñ Assane mi nga xamante ne kenn la ci liggéey bi, waaye doon jëriñ joo xamante ne moo jiite li nga xamante ne mooy commission bi nga xamante ne moo laan sas ñu nekk ci wàllu baas bi di saytu mbokk taalibe yi nga xam noonu la ñuy teewee ci biir baas bi ak organisation bi. Kon sëñ Assane, ginnaaw ba nga néew mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel liggéey bi, ana yan kàddu nga mën a yëkkati ci liggéey bi, waaye tamit ñaaxaat ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngir ñu gën a jàpp bis bi, xam ne bis bi amul lu dul moom.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di nuyu mbokk taalibe yëpp, di wax ne yoonu Serigne bi moom, comme ni ko gars yi di faral di waxee rek, amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Te dañuy soññ suñu bopp, di soññ mbokk taalibe yëpp, te xam ne ñun moom liggéey Serigne Touba képp moo ñu ñor. Moo tax maanaam ñu taxawee si taxaw bii nii nga xamante ne nii dañoo nekk ay ndaw, bëgguñ lu dul Serigne bi, yaakaaruñ lu dul Serigne bi, te yaakaar naa ne liggéeyal Serigne Touba kese lañu namm si suñ jëmm. Moo tax fépp fuñ gis li nga xamante ne nii mooy waaru Serigne bi rek, dañ ciy dox di si dem. Waaw, di wax ne comme ni ma koy waxee sama gars yi chaque jour rek, ñun moom dañoo nekk ay nit ndaw yoo xamante ne nii dara ñoruñu lu dul Serigne bi. Waaw, côté kii bi nag, mobilisation biir bâche bi, ñun ñu ngi koy doxee daal ñi nga xamante ne nii noonu la ñu ko sunu jëwriñ bi sasee, maanaam góor yàlla yi ni ñuy toogee ak soxna yi ak sunu yaay booy yi ni ñuy toogee ak autorités yi yëpp. Wax dëgg neex yàlla, ñu ngi siy def li suñu kéemtalaay kàttan daal.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane, kàddu yi am na solo. Waaye mu mel ne tamit maanaam ni nga ko waxee léegi rek, yoonu moroom képp koo xam ko ne xam ne am na tànkul ginnaaw, tànk kanam rek la am. Mu mel ni bis bi maanaam dayo bi mu am ren jii nii bee paase amu ko woon, waaye dina jar tamit maanaam mu doon wàccaay woo xamante ni incha allah tamit bu déwénee tamit day gën a foofu ndax yëpp sëriñ moom noonu lay demee. Kon nga gën a woowaat mbokki taalibe rek ñu gën a jàppaat ci liggéey bi rek, xam ni ñun murid amuñu liggéey lu dul liggéey sëriñ bi.
Waaw, maanaam ñun moom dañuy wax rek ne jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax, parce que maanaam ku doon commencé ay safar di rey ay di jënd yàpp maanaam, wala ngay rey ay ginaar, nga dem ba tey ngay tëral ay ñaari nag, ñetti nag, dem ba mujj bi nga def ko maanaam gàmmu bu kii cant bu mel nii ngir cant sëriñ bi, loolu moom sant yàlla la. Waaw, di wax ne maa ngi ciy wax sama mbokku taalibe yi, maanaam niñ ciy doxee nii ñu gën ko yokku, gën a am passif, te xam ne lii moom mooy lépp. Waaw, ñu ngi ciy sant bu baax a baax nag.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane, kàddu yi am na solo lool. Waaye mu mel ni liggéey maanaam ku wax liggéey xam ne kat maanaam soxna yi tamit ñu ci am ak jàppandal la ci biir liggéey bi, ndax mënoo dem bàyyi leen, ñoom mënuñoo dem bàyyi leen, ndax ñoo bokk liggéey sëriñ bi. Du ñàkkee nga yëkkatee ak kàddu si ñoom, gën leen a ñaax tamit ñu gën a jàppaat, gën a fonkaat liggéey baaba, xam ne fii ci Touba Fatick maanaam sëriñ Touba dafay war a saf saf, ndax ab murit daa war a jàpp ni fépp fu mu nekk fu ne naa xam ne foofu mooy ak Touba ci moom.
Waaw, li nga wax moom ñun moom ñu ngi ci chaque jour sax, ndax soxna Daara Taysiir moom ay jàmbaar lañ. Wax dëgg na yàlla, ja saa yuñ tourné dinañ leen gis suñu ginnaaw, ñu nekk ay jigéen yoo xamante ne ni maanaam ñu namm liggéeyal sëriñ bi lan. Waaw, am ci passif bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg neex yàlla, ba nii may waxee yow, boo xoolee bâche bi ni mu mel si côté jigéen ñi, da ngay xam ne ñoom ñu ngi béy seen waar daal, ñu ngi béy seen waar bu baax a baax. Dañ leen di ñaax daal ñu gën a góorgóorlu, gën a jàpp, te xam ne liggéey bi moom nii kese la, maanaam nii kese la. Waaw, ñun daal loolu lañ si ñaax, ñu gën see góorgóorlu daal.
Sant bu baax. Waaw, kon sëñ Assane, xam nga tàggoog mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo bàyyi xel liggéey bi rek muy Nourdayni TV, moo xam ñu nekk fii jërim wala ñu nekk ci bitim réew la. Incha allah ñu woyalaat programme ba si kanam incha allah rek.
Waaw, di santaat bu baax a baax sëriñ bi, di wax ne ñu ngi ziar mbokku taalibe yëpp, di leen wax ne lii moom bébét biñ ci am yàlla nañ ko sunu borom maanaam jàppandal ba mu gën a yaatu daal. Waaw, di ñaanal tamit télévision bi sunu borom yokk ko, dooleel ko si darajay Serigne Touba Seexul Xadiim. Ñu ngi santaat bu baax a baax daal.
Jërëjëf sëñ Assane, kon mu nekkoon ki nga xam ne moo jiite liggéey bi nga xam ne moo nekk fii ci biir baas bi, moo jiite wàllu organisation bi, di ci def liggéey bu am solo, waaye ànd koog mbokk taalibe yi. Kon incha allah nii lañ leen fas yéene toppalee guddi gi rek, lépp loo xam ne tëkk na fi incha allah dara di leen jump. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Liggéey bi tàmbali.